Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gi di àddu fii ci Medina Baye, ngeen ñuy teewloo ca marché Ocass, marché Kibel jàpp syndicat. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci bile jotaay. Bu ngeen taaxirloo rek ma jukki leen la ca gën a fës. Marché syndicat bi ci Kaolack bi nag, melokaan wa jamono ji ñaaw na, jéggi na dayo. Barabu jaayeekaay boobee nag, daanaka boo fa demee mënees nay wax ne ndox muy wal ak salte buy jalaañoo moo lay gàttandu. Lu ni mel nag tax na commerçant ya ña ngay sàkku ndimbal. Loolee daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw ba ñu amalee julli tabaski bi ba noppi, lu ni mel nag tax na ni ki tey jii daañu leen defal bilan jëm kon ci wàllum xar yi, ndax nag xar amoon na, ndax nag njarte amoon na ci waaw wala déet, wa ilaa itam dañoo lamb. Lum ci mënti doon nag, moom président national bu Maison des éleveurs du Sénégal ak it nag président communal bi ci Kaolack, daañu leen ca dégg ci bile jotaayub xibaar. Jëm kon ci wàllum yoon ak yoonal, daañu waxtaane nag wàllum alamaan ak it nag lu soxal wàllum ndàmpaay. Benn bu ca nekk ca ñoom nag, ana lan lay wundu, waaye itam nag lan moo leen wutale? Ponk bu ni mel daañu ca àddoog Ndeye Fatou Cissé ci ñaareelu catal xibaar yi. Bu li lépp yembee, daañu ca teg xabaaru biti réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi mu yemboog la ca gën a fës. El Hadji Libaas Mbay ci wàllum machine bi, ñu dal jàmm ci xibaar yi.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.
Ci kàddu gi, mbokk yi, dalaat leen jàmm ci bile jotaayu xibaar. Nañu leen ko junjee ca bopp ba noonu nag la ñuy sooboo ci yaatalum xibaar yi. Marché syndicat bi ci Kaolack nag, barab boobee mënees nay wax ne melokaan wa jamono ji ñaaw na, jéggi na dayo, ba tax na sax ña nga xamee ne ñoo fay daane seen ak doole yëkkati nañu ay kàddu di woote ndimbal. Cheikh Tidiane Diagne.
Ndox mu bon mee ngi wala ngaan fépp ci biir marché syndicat bu diwaanu Kaolack. Jamono ji tembe tembe nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di commerçant nga fi nekk di yuuxu wàllu ne ndax ñoom dañoo bokkul ci réew mi am déet, ndax jafe-jafe bi ni mel def na fi lu ëpp 5 at yoo xamante ne ñu ngi koy yuuxu, waaye boobu ba léegi amul benn kilifa boo xamante ne ñëw na foofu daal di indi saafara ci jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel. Pape Niane naqarlu bu baax marché yi nga xamante ne curé nañu ko te boole wuñ ci seen bërëbu jaayukaay bile.
Moo am ndey la ak moo am ndey rek, ñun moom xam nga syndicat moom, comme lu ma lay wax rek, fii recette bu bëri moo dafay génne. Ay doomu aadama ñoo fi nekk di liggéey, comme yeneen marché yi, ay nit ñoo fi nekk di liggéey, ay liggéeykat ñoo fi nekk. Syndicat li muy employé si nit, buñ la ko waxoon nga ne déedéet. Fii lu nekk fi ñoo xam ne ay doomu aadama leen di liggéey, di jëlee seen wërsëg di yóbbu seen kër. Mais nag ñun dañaa sàggane, maire bi defaluñu dara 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 dara.
Lu ëpp 4000 doomu aadama ñooy xëy ci barab bi ni mel bés bu Yàlla sàkk, di ay góor ak jigéen. Nga gis leen ci jamono ji nga xamante ne yor yor jot na, ñu ci ëpp ay mag lañu, ñu ngi takk seeni ndigg, waaye daal seeni marchandise mu ngi yàqu bu baax a baax.
Ndax ndox mi far fas lay duggee si place te nga bay fi ay bagage yoo xam ne ni ay millions la, ndax gerte moom ku nekk xam na ku koy liggéey moom, xam nga li ngay gis mu ndaw ak ay millions la, du xaalis bu ndaw. Bu tawee mu yàqu, sa alal lay yàqu, te li tax mu yàqu mooy ndox mi amul fu mën a dem. Nañu dimbale te Yàlla tax, maire bi na fi ñëw dimbale ñu comme lu mu defoon ba mu am gutee dara koro ba mu amee dara ba léegi lañ ko gëj a gis.
Canal gi bàyyee ko centre ville bu Kaolack, romb marché syndicat, daal di dem fi nga xamante ne moom moo di ci géej gi. Melokaan bu ñaaw a ñaaw nga koy fekkee, boole kook ay mbuus ak i mbalit yu bare bari yoo xamante ne ñoo ko wër. Ñi fiy liggéeyee nag ne def nañu démarche ba sonn, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a tonni mbalit moomee wuyu wuñ leen. Pape Niane.
Amul branlon pour mën a jëm si ñoom, comme lu ñu la ooyee nii yow nga ñëw fi ñu mën a wax. Fii boo ñëwee da ngay yéemu, yow gis nga ko dara baaxu si, ndax ay doomu aadama fu muy liggéeyee di dagg juute dafa lu ñu dara. Te fii saako boo fi teg juute fanweer ngay dagg, saako boo teg 150 ngay dagg juute. Ay nit ñu nekk na si marché di dagg juute, nekk si biir marché bi, mënoo leen a dimbale si lenn. Li moo lu mu ñoo koy defal seen bopp. Maire boobu ban njëriñ la ñu amal ñun? Fii daal defuñ fi dara, ñëwuñ fi ba léegi. Keroog daal ba mu soxlaa maire bi ñëw fi moom su boppam, ba nga ko waxee 2 fan la fi teg andi fi Poclain. Koo xam ne ba nga amutoon maire ban la ko waxee amu benn nobba tànk, ñu wax la ko nga indi sa Poclain ñëw wàq ko. Kon am nañ yaakaar ne kon ba nga nekkee maire war ngaa mën a ñëw wàq.
Ay mango ak i madd yu bare bari nag ndox mi jot na ko fee yàq. Jamono ji ñuy ragal bu nawet bi gënee sori, taw bi gën a bari, yàqu-yàqu yooyee dina gën a yokku bu fekkee saafara amul ci jafe-jafe bi nu mel. Nga xamante ne fi mu ne sax yoon woowee dañu ko dal di éliminer, te oto yi fa la ñu doon jaar bu ñu wàccee seeni marchandise ba pare, ndax dara mënatu faa jaar. Dem beeg dikk bi gën a taggatémbe ci xàll wi nga xamante ne moo jëm marché au poisson jàpp rue de France ci Kaolack.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Weddi nag gis bokku ca mooy la mu xamle moom Aliou Faye dib jaaykat ca barab boobee. Lu ko jiitu itam nag ma nga doon dikkaat ca jafe-jafe baag la ko sooke. Ay kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Li ñu la xel mooy suñu jafe-jafe fii ci marché syndicat bi moom mooy canal bi nga xam ne moo bàyyi ko station Thiam ba ngay dem géej depuis 3 at ak nii laa lañ ko. Lii problème bi nag mooy toog naa fii di déglu rajo, am ndaw suy wax naan caniveau yu Kaolack yi amuñ ci buñ ci wàqiwut. Maanaam saaru communication yu mel noonu boo ko defee, ki nga xam ne mooy kilifa gi toog moom pour moom ñi bàyyi ci terrain bi ñoom ñëpp ñu ngi ci seen liggéey, ndax loolu képp ko dégg rek da ngay naan caniveau buñ wàqul amul. Te caniveau gii diggante station Thiam bi ak ba ngay dem marché géej ba ngay dem ci géej gi 3 at a ngi nii kenn laalu ko. Ñun baadoolo yi, ñun ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ñooy xuus dégg baa ngi nii weddi gis bokk ci. Maire yaa ngi fiy daanu, borom sart yaa ngi fiy daanu, borom vélo yaa ngi fiy daanu, coow la jàpp guddeeg bëccëg. Chaque presque 2 weer yu ne ñun ñooy dajaloo def ci suñu doole wàqi ko, waaye buñ ko wàqee balaa mot 2 fan mu suulu waat. Fi mu nekk nii boo demee ba jëm géej foofu moom loxo mënatu ko liggéey, pokalo bi rek moo ko mën a wàqi, ndax mën nga faa jël lu mot 10 camion mbalit yoo xam ne nii moom foofu lay bàyyi ko. Canal gi moom doxatul, te fi mu nekk nii moom bu tawee to kenn laalu ko, mooy marché bi yëpp dina indone. Képp ku marché bi yëpp dina indone, li weddi na gis bokk ci. Ku ko weddi ñëwal ba fii, ñun suñu numéro téléphone tam nangu nañ ko joxe. Ku ko weddi ñëwal ba fii, monsieur le maire bu dee yow yaa ngi may dégg, boo ma woowee man dinaa la wuyu. Boo ko weddee yebal fi say élément ñu ñëw fii ñu gisal ko seen bopp. Weddi gis bokk ci. Fi mu nekk nii man ne yow mbir mi kaa ngi nii, ku ko weddi kay ñëwal ba fii. Boo fi ñëwee moom fi mu nekk nii yaa ngi dégg cak-cak bi ni muy accéléré ci biir ndox lay accéléré, saret mënatu fee jàll, tànk mënatu fee jàll. Sonn nañ daal moom, sonn nañ moom. Te ñi nga bàyyi ci terrain bi moom liñ lay gëmloo mooy ñoo ngi liggéey, liggéeyuñu. Loolu lañ lay gëmloo te liggéeyuñu. Loolu moom man maa la ko wax. Te boo ñëwoon ba fii, boo solo sa dàll ba tey ba ñëw ba fii, da nga ne moom li nga wax moom te ba ngay campagne ñëw fii, ñi nga bàyyi ci terrain bi nag moom booba lañ fi gëj ñoom.
Dañuy des ba tey nag ca googule mbir ca marché syndicat boobee nag jàpp marché wu poisson. Lim bu takkoo takku nag cay doomi aadama ñoo fay daane seen ko doole. Te it nag situation bu ni mel ma ngay gàllankoor seen ak njaay ak seen ak liggéey. La ñu bëgg nag jamono ji mooy ñu defal leen rek curage yu canal ba nga xamee ne moo jaar ca barab ba. Gay Seck moo ni xamleeg Cheikh Tidiane Diagne.
Métti rek wax dëgg yàlla, canal bi moom wax nañ ko autorité yi ba tàyyi, ndax canal bi dafa nekk loo xamee ne dafa ñoo ñor trop, ndax fi ngay duggee mooy côté bii nii, mais côté bi canal bi nekk foofu la oto yi war a génnee, te mënuñoo fexe ba canal bi baax. Wax dëgg yàlla daal bëggoon nañ ci kuñ ci dimbale, parce que wax nañ ko, waxaat nañ ko, waxaat nañ ko ba tàyyi, amuñ ci satisfaction. Bu ñu sañoon daal autorité yi dimbale ñu, surtout maire, ñu ngi ko koy dollee ñaan, ndax wax nañ ko ko, ñu ngi ñaan daal ñu dimbale ci jëm koo defar, ndax foofu vraiment moo yàq marché bi, ndax foofu mooy waral xataay bii nii ba Sénélec, loolu moo ko waral, ndax boo ñëwee dugg ci syndicat bi foofu nga war a jaar pour génn, waaye foog nga arrièreaat pour génn jëm a jaar waat boori Sénélec, moo waral xataay bi li ko gën a yokk loolu la. Suñu sañoon daal ñu dimbale ñu ci, ñi leen koy ñaan daal. Ci lañ dëkk, wax dëgg yàlla place yi féete côté boobu yëpp dafay mujj di wal ba dugg ci biir place yi, mboq mi fa doon teg ak gerte geeg dugub jeeg lépp mujj di am problème, dañoo mujj sax di ut ay fi ñu koy yëgal ak nangam nangam, xam nga vraiment doy na waar loolu. Yàq gi moom foo ko takk weesu na ko, xanaa kay dañ cee mënul dara rek, foog ñu kiiree ko génne saleté yi ci biir ndox mi dem géej, parce que foofu ak géej même pas 50 mètres mu dem géej. Bu ñu ko kiiree mu génn, ñu defar ay dal yu baax yoo xam ne oto mën na cee tege pour jaar fa génn ay camion. Loolu daal moom mooy jafe-jafe, suñu sañoon daal ñu dimbali ci. Moom kay doy na waar, doy na waar lool. Xanaa kay doon lay ñaan rek, doon daal fàttali rek, ndax xam nga nit moom bu fekkee ne yàlla moo ko fi teg, ñu nekk sa kilifa, yàlla teg leen fi, yow li nga mën mooy di wax ak di fàttalee rek. Ñu leen koy fàttali daal, digg daal moom wax dëgg yàlla doy na waar, waaye daal ñu leen koy fàttali daal ñu dellusiwaat fii gëstu marché syndicat.
Lim bi fii liggéey xayma ngeen ko?
Yaatu na lool, yaatu na lool, ndax xam nga marché bi moom ku xëy ci côté bi nga jëm si marché poisson ak marché syndicat, li fiy ñëw ci ay camion rek daanaka yéeme na, ndax camion yi jógee Mali, yi jógee Casamance, yi jógee Burkina, ñi indi madd, ñi indi dànq, lu ne fii ñëw. Maanaam li fiy ñëw moom yéeme na, yaatu na lool wax dëgg yàlla, ak ñi fi ñëw di jënd si, waaw yaatu na lool, nit ñi baree fi ne.
Gaye Seck moomee nag doon addu mooy tofoy délégué marché bu syndicat. Dañuy bàyyi nag marché syndicat utali ji département bu Goudomp. Foofee nag jamono ji mënees nay wax ne wàllum càccum jur ma ngay bëgg a faagaagal askan wa nga xamee ne sax la ëpp ca ñoom nag ca la ñuy yëngatu, maanaam daal wàllum yar ca la ñuy yëngatu. La ñuy séntu nag jamono ji ci kilifa yi mooy rek ñu gën a aar frontières yi, maanaam dig-digal yi dox ci seen ak digganteeg yeneen dëkk yi. Kàddu yu ni mel nag ñu ngi ko yëkkati gannaaw ba nga xamee ne wàllum càccum jur juddu na fa. Vieux Daffé moo àddu ca mbir maak Babacar Diouf.
Ñu amoon benn réunion d'urgence bu ñu organisé woon fii si diwaanu Saamine. Suñu benn naatango tudd Moustapha Souare la ñu sàcc ay nagam jouru mariage takk doomam. Guddi bi la ñu jël cinq nagam yi ñu sàcc leen. Mu topp tànk nag yi ba mu dugg Guinée. Bu mu duggee Guinée la perdre trace yi. Léegi moom tam si biir mer Boobu bu muy ñëw mu indaale juróomi yeneen na dem brigade def déclaration que sàcc nañu nagam, mais moom tam topp na nag yi ba Guinée, mais bu muy ñëw gisutul nagam. Bu mu eggee foofu mu perdre trace yi, moom tam mu indi ay nag jàmbur. Dañ ko ne lu mu def sàcc la, warul indi nag jàmbur. Mais kuy sàcc doo dem nga ne gendarmerie damaa sàcc ay njur indi ko. Loolu daf ko def pour def pression pour ñu delloo ko ay nagam. Ñun association bi ñu ngi koy soutenir te ñu ngi ñaan autorités yi que ñu bañ ko inquiéter. Ñun fii si département de Goudomp dañu sonn torop. Ku am xaalis ay njur nga koy jénne. Benn nit mooy ñëw benn fan rek mu ndóol loola carrément, dootoo am dara, parce que fii culture banque bariwu fi. Ñu tàmm banque, xamuñu foofu dañuy jënd ay njur pour suñu amee problème. Donc phénomène la boo xam ne dañ ko gën a sentir, parce que fu ngay amee doole pour góorgóorlu pour dem si kanam, benn jour rek dañuy yàq yaakaar boobu yëpp. Dañu bëgg autorités yi ñu jël seen responsabilité, ñu jàppale ñu pour ñu trouver une solution définitive, ñu gën a ñu aaral frontière bi suñu diggante entre Guinée-Bissau ak Sénégal, gën a yokk patrouille bi, parce que problème la boo xam ne mun na indi masiba saa su ne. Donc dañuy ñaan encore autorités yi pour ñu gën a gëstu, ñu utal ñu solution si affaire u sàcc nag yi ak sàcc njur yi dans le département de Goudomp.
Ngeen di wëy ba tey nag di fi toppandi jukki xabaar yu wér te wóor. Ñu daal di dellusiwaat fii ci diwaanu Kaolack bi nag, addu ci geneen mbir, waxtaane nag wàllum nawet bi fii ci diwaanu Saloum. Gannaaw ba nga xamee ne diwaan yu ci bare bari nag ndox laal na fa suuf, donte ne bariwul, waaye nag lu ni mel di tekki ne kon lii di nawet bi moom tàmbali na ci jamono joo xamee ne séddaleem semence bi moom daanaka dajagul ca na mu waree. Taxaw seetlu bekkee Alioune Badara Diop.
Ginnaaw ab yéexte boo xamante ni nemmeeku nañu ko ci nawetu ren bi li wute lool ak nawetu daaw bi, jamono toll nag ñu gis ni ci Saalum gi yëpp ndox mi moom jot na fa wàcc, moo xam ay wis wisal la. Loolu nag njoote ba yenn ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi commencé suul seen dugub yi, loolu la ñuy wooyee faraasu.
Waaw, taw na taw bu njëkk, waaye taw bi demewul noonu, ndax li bambara di wax nguru fa tax moom la def, dafa taw muy dem ba tooy te fekk tooyul. Loolu nag dina am problème boo xam ne mën na ko indi. Ñi nga xam ne faraasu woon nañ dana sax, waaye nag su yàlla defee mu seppali, ñoom seen affaire dana baax. Mais nag su fekkee ne seppaliwaatul, bu amee ay fan rek, ñooñu foog ñu jiyaat. Kon nag su boobaa ñi nga xam ne jiyaguñu, ñoom mën nañoo taaxirlu. Suñu taaxirloo ba mu fendi, su fendee ñu ji. Ko defee day mel ni ab faraasu, fekk ñax mi génn. Su ko defee foofu moom mbéy mi du am problème.
Gaa sax jot nañ nemmeeku nag yéexte li nga xamante ni moo di semence bi mu mën a jur na ay gàllankoor ci wàllu mbay mi. Wante nag ci kàddu yi nga xamante ni kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko, moo di nag ñu gën a jëmmal li nga xam mooy wàllu mbay mi ngir kañ mën a am autosuffisance alimentaire.
Suñu président bu bees bi Diomaye Diakhar, moom li mu wax, man loolu ci loolu laa ànd, ndax gis nga réew li koy doxal mooy mbéy. Mbéy mooy doxal réew, mbéy ak càmm, loolu mooy doxal réew. Su ko defee li nga xam ne moom nga béyee nga dundee ko. Gis nga béykat moom saa yoo xamee ne béy na am gerte gu bëri, am suuna su bëri, dootul waxati sax lu jëm ci kenn, moom daal ci boppam lay jëm, ndax su boobaa moom moo yore waa taax yi. Béykat yi ñoom bu boobaa waa taax yi ñoom ñooy ñëw ci àll bi di fi jël see di dem. Waaw, ndax loolu yàgg nañ koy gis.
Ñuy faral di nemmeeku nag yu bari ay jafe-jafe ci diggante baykat yi ak way sàmmkat yi ci jamono nawet gi. Loolu nag ñu jàppale nag état bu Sénégal war na si jukk ca ba muy teel.
Ca ñuy moytu nag diggante sàmm yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi. Loolu moom surtout surtout diggante sàmm yi ak béykat yi, ndax su fekkee ne béy nga sa tool nga jiw ko, kii bi génn, ñu bàyyi seen jur yi ñuy taxawaalu ci biir tool yi, loolu tamit problème la, muy divagation des animaux. Loolu moom nañ ci wax.
Ku wax nawet wax taw, waaye ku wax nawet wax wàllum semence, moo xam gerte la wala sax li nga xamante moo di subvention engrais bi. Lii nag dina doon loo xamante lu jàppale baykat yi la, rawatina fii ci diwaan bu Saloum. Ñu jàppale nag li ci ëpp bay di dundee moom la ñuy def. Xaaj bi sunu diwaan nag ndox mi moom wàcc na fa, donte sax na bariwu fa lool, wante nag mënees na ko séntu fee ki fan ngir gerte mën a dem ci tool yi suul li nga xam moo di gerte gi si jamono ji nga xamante ni nag semence bi moom mateegul fépp.
Jaajëf Alioune Badara Diop. Ci lu soxal nag nawetu ba ren bile moom nag Mbagnick Diop daal dina cay ñaan rek jiital ànd ak itam di wax ne bu kilifa yi gaawee woon wàllum jiwu ji konoon nag dina gën a baax lool ci ñi nga xamee ne ñoo di béykat yi. Nawet beek na mu ca gisee, ay kàddoom ak Alioune Badara Diop.
Waaw, nawet bi teel naa tàmbali, teelu la tàmbali, mën nañ ne teel naa tàmbali, ndax booy xool daaw moo gënoon a teel que ren. Waaye nag situation bi nu mu demee nii moom moo xaw a doy waar. Waaw, ndax xam nga dem ba dépassé tabaski bi te tawul tamit moom xaw na kéemaan. Waaw, semence bi xam nga nag foo gisee rek renversement de tendance mooy jëlee ci gouvernement bi dem ca bee, foog mu am li ñuy wax transition, foog mu am ko. Waaw, xëy na loolu la rek, waaye nag yaakaar naa ne jiw bi léegi mu ñëw. Waaye nag su fekkoon ne teeloon na ñëw itamit la doon gën nag ci béykat yi, ndax buñ ci teelee jot, su fekkee ne xottu la gerte xott nga mën koy teel a xolli, su fekkee ne kemb la tamit nga tànn Ko loolu tamit nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla su fekkoon teeloon na ñëw daal moom moo doon gën. Fii daal li fi ëpp lu ñu fiy béy ci zone Ngàcc bi mooy gerte ak suuna ak mboq ak basi. Incha Allah yal nañu yàlla may nawetu jàmm, yal nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, bañ cee am benn ndog, benn ndog, ñu bañ cee am benn ndog.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1. Agsi nañu nag ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Wàllum yoon la ñu cay waxtaanee, jëm nag ci wàllum justice. Bari na rek loo xamee ne askan wi dañu caa umpale. Bokk na ca wute gi am ci diggante lii di alamaan ak ndàmpaay. Benn bu ca nekk nag ana lan lay wundu, waaye itam nag la ca yoon tëral, dañ cay leerloo ko soxna Ndeye Fatou Cissé.
Jafe-jafe yu bare di waral ba nit ñi ci ay lim yu sakkan di eggee yoon seeni gàllankoor ak seeni moroom ngir mu àddu ca. Seetlu nag di wane ne nit ñooñee néew na nag ñu ci xam ni justice di doxee ci ab àtte, ndax bari na nag lu juge di laaj ki nga xam ne moo taxaw ci kanamam ngir ñu àtte kook moroomam ci loo xam ne dafa jàpp ne kooke daf ko tooñ, moo xam dafa jël alalam, daf ko escroquer, maanaam defi pexe ak njublang ba jot ci alalam, abus de confiance ak yeneen yu ni mel, ndax dafay laaj ndàmpaay. Kooke nag bu dee ne ñaare du am jafe-jafe pour wax ne waaw dafay laaj. Fa mbir yi di soxee nag di fa ko juge ba di laajee ñaata lay laaj. Ñu ca bari nag dañuy sàkku ñu delloo leen matériel mbaa jur ji ñu ne dañu leen kaa jëlal. Moo ne day lépp dañu ko war a xayma ci xaalis, te du yoon nag mooy def loolee. Lépp ma nga war a jugee ci ki nga xam ne moo jàpp ne kon dañu ko tooñ.
Yow mi nga xam ne yow yaa indi sa kalaame ci kanamu juge bi, yow yaa war a wax ne nangam laa bëgg ñu fay ma. Juge bi nag moom mooy xool ndax loolu nga laaj lu jaadu la, lu ëpp la, wala daf koy wàññi.
Maître El Hadji Malick Diouf di avocat à la cour ne lii di ndàmpaay wala dommage et intérêt nekkul benn nag ak li ñu naan amende.
Waaw, dommage et intérêt am na ay différence ak amende. Naam nag ñoom ñaar ñëpp tribunal moom moo koy dogal. Waaw, waaye dommage et intérêt ndàmpaay la boo xam ne mi ngi jëm ci aji ki nga xam ne moom moo ñëw tribunal pour indi ay kalaameem. Loolu mooy dommage et intérêt. Loolu nag tribunal civil et commercial moom moo koy dogal, wala tribunal social moom moo koy dogal, wala boog juge correctionnel. C'est-à-dire su ma waxee juge correctionnel, mën na nekk également juge bi statuer en matière de crime, mën na nekk aussi juge bi nga xam ne moom mooy statuer en matière de contravention. Donc loolu moom mooy ndàmpaay. Quant à condamnation alamaan, naam tribunal moom moo koy dogal, waaye ci kim jëm bokkul dommage et intérêt nit kim jëm moom itamit. Su fekkee ne alamaan la, maanaam condamnation pénale la, léegi ci kim jëm moom mooy état. Dañuy wax ne teg nañ ko alamaanu nangam bu mu war a verser trésor. Donc loolu condamnation pénale la, bokkul ak condamnation civile bi nga xam ne moom mooy dem ci ay dommages et intérêt.
Ay at ci ginnaaw nag ak seetlu taxoon ba ñu doon wax ne jamono bu dee ni dañu ko tënk ci ab foire stand di bërëb ba ñu fay jox yoon di justice dina bokk ci bërëb yi nga xam ne ñooy ëppi visiteur, ndax nit ñeeg seen yëngu-yëngu tey kon foofee la ñu toll. Xam ni sa yoonu réew di doxee nag bu dee ne wareef la, lu bari des na ci ndax nit ñi ba léegi xamuñu.
Ndeye Fatou Cissé, dañuy des ba tey nag ci wàllu yoon ak it nag lu xeetoog moom. ASRED di kuréel gi sàmm ak bàyyi xel ak yelleefu ñi nga xamee ne caabi daf leen a féete ginnaaw. Kuréel googee nag ña nga xamee ne ñoo ko jiite yëkkati nañu ay kàddu rek doon yëglu ci kanamu l'autorité yi, gannaaw ba nga xamee ne ay jàppante yu métti métti nag moo amoon ca camp pénalu Ndakaaru. Lu ni mel nag mi ngi doxoon ci diggante détenu yaak ña leen di garder. Ibrahima Sall, président bu ASRED, jokkoo na ci ak Arona Niang.
ASRED mi ngi ñëw di alerter autorités yi ci li nga xam ne moo am jamono ji prison bu Camp Pénal, mu dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw ak garde pénitentiaire yi. Loolu nag ci xibaar yi nga xam ne am nañu ko mooy garde yi dañu jugoon doon fouiller chambre 8 ak beneen nekk. Ci fuy boobu nag détenu yi liñ ci rafetluwul mooy li nga xam ne seeni lekk, seeni naan, ni ñu daal jax seen néeg bi daal mooy li nga xam ne moo leen naxari. Ñoom nag ñoom détenu yi woo nañ ma xamal ma lool ne ma daal bañuñu ku leen fouiller, mais daal ñu def ko ak yërmande te xam ne ay doomu aadama lañ, mais niñ ko fuyee jaxas seen néeg daal mooy li nga xam ne moo leen naxari ba indi na fa jàppante bu metti entre détenus yi ak ñi nga xam ne ñoo di garde pénitentiaire yi ci prison bi nga xam ne nii moo di prison Camp Pénal, ba ay détenus di taal ay matelas, dagg ay fiilu caméra de surveillance yi ak yooyu noonu. May alerter ministre de la justice monsieur Ousmane Diagne, di alerter le nouveau directeur général de l'administration pénitentiaire Alioune Ciss, nga xam ne lii bu amee ñun dañuy yëkki suñ téléphone ñu jokkoo ak ñoom, waaye bi ma ko woowee téléphone bi dafa sonné, envoyé naa ko message. Donc ASRED def na li nga xam ne moom la war a def, mooy jiital waxtaan pour ñu xool lan moo xew. Gannaaw nag amuma tontu Ñu jubluwaay mooy presse bi pour alerter, pour njiitu réew bi bàyyee xel prison yi, premier ministre bàyyee xel prison yi, ñu xam ne prisonniers yi sonn nañu lool lool lool, te état bi war na def priorité bu njëkk xeex longue détention ak surpeuplement, ndax ñi nekk camp pénal ñi ngi tëdd kaso ay fukki at, ay 15 at, ay 20 at, te wax sa dëgg yàlla depuis ay at ñi ngi seetaan ñi nekk ci kaso yi, fàtte leen ci lépp. Loolu nag maa ngi koy dénoncer avec la dernière énergie. ASRED fa mu taxawoon démb ak bërka démb mooy défendre détenus yi, ñu jox leen seen i àq ak seen i yelleef. Loolu la ñëpp xam ne ñun duñu ci mës a deñ. Saa bu seen bët xonqee rek daf ñuy naxari, te bu ñu sañoon garde pénitentiaire yi def humanisme, def yërmande ci ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñi ngi alerté nag pour que autorités yi dem nu mu gënee gaaw prison camp pénal, waxtaan ak njaboot gi, massawu leen, parce que si bésu julli Tabaski la ñu jóge. Tabaski wax sa dëgg yàlla yërmande moo si war a am, mais waruñu leen xoxotal, waruñu leen fitnaal, donte loolu règlement kaso moo ko autorisé, mais anam bañ ko defee war na mën a am yërmande. Te jamono ji jàppante bi metti na lool, moo tax ñu yëkki suñu kàddu di alerter en tant que ASRED.
Ñu bàyyi nag ñi nga xamee ne caabi daf leen a féete ginnaaw te wax rek jëmee ci ña nga xamante ne ñoo di ay daw làqu, ñi nga xamante ne nag ñoo di ay demandeur d'asile, ñoom ak seen nekkin, seen situation, waaye nag taxawaay bi ñuy xaar ci nguur gi ngir mu amal ko ba ñu mën a jógee ko nag ci li nga xamante ne moo di ay demandeur d'asile mën a nekk nag ay réfugié. Ponk yu ni mel nag moom Adama Meng may président kuréel gii di Action pour les droits humains et l'amitié àdduna ci waxukaayu Arona Niang.
Fii Sénégal jàpp nañ ni que lu tolloo 15 000 réfugiés ñooñu fi ak près d'un millier yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay demandeurs d'asile. Loolu nag bu ñuy ñëw ci Sénégal, lu ñu jàpp moom mooy dañoo waxoon ni que dafa am benn système bu nga xamante ni moo fi am, moom mooy lenteur procédurale, maanaam daw làkku yi bu ñu jugee seen dëkk ñëw ci Sénégal, ndax lu tax ñu tànn Sénégal dafa nekk dëkk boo xam dafa stable, waaye bu ñu fi ñëwee dañuy def lu tolloog 4 at wala lu ko raw pour ñu mën a prononcer wu ci seen situation, maanaam ay daw làkku lañ, muy lu ñuy wax ci nasaraan demandeur d'asile. Avant ñuy am statut réfugié boobu noonu nga xamante ni lii di commission nationale d'éligibilité, ñoom rek ñoom ñooy instance bu habilité pour jox leen papier yooyu noonu. Ñooñu balaa ñu leen koy jox dafay yàgg trop. Léegi nag ci diggante boobu nag ay demandeur d'asile la ñuy doon, te ñoom dañuy am ay jafe-jafe yu am solo yu tar yu nga xamante moom la ñuy dundee. Te loolu nag luñ ci jàpp mooy nationalité bëri nañ. Loolu moo tax suñu ñetti kuréel yooyu noonu ñu ñëw recommander wax ni que am na benn projet de loi bu nga xamante ne moo ñu nekk ci tiroir yi ba léegi, war nañ ko génne càmbaraat ko pour mën a saytu situation wu demandeur d'asile pour ñu mën a gaaw a am papier bu nga xamante ne moom mooy tax ñu doon ay réfugiés. Te foofu noonu mën nañ ci inspiré wu ci système mu Togo, mën nañ ci inspiré wu tamit ci système bu nga xamante ne mooy Ouganda, nga xamante ne ñoom dañuy jàppale ces demandeurs d'asile là avant ñuy nekk ay réfugiés, ndaxte ay daw làkku lañ. Ci loolu noonu tamit ñooñ ci wax ni que dañuy ñëw wax ni que war nañu xoolaat yeneen textes yi lu weesu textes yooyu noonu. Ñooñu encourager le gouvernement bu bees bii nii, wax leen ni que war nañ càmbar non seulement législation, mais war nañ tax tamit lii nii nga xamante ne moom mooy avancée de la mer, muy tamit bois yu nga xamante ne ñooñ koy dagg feneen di axe Kolda ak Sédhiou, ñu mun ko càmbar. Yooyu noonu yëpp dafay favoriser mu am ay daw làkku interne, maanaam ay nit yoo xamante ni seen terroir la ñu nekk, mais ñu nar fa jóge nar a demaat beneen terroir. Loolu tamit war na tax tamit population ñu veille si, muy non seulement ñu nga xamante ni wetu géej bi nuñ koy exploiter, nuñ koy ñëwee di si construire de manière qui n'est pas légale, ak tamit bois yi ñu wax léegi nii.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Kaddu gaa ngi ba léegi fii ci studio Alioune Momar Lo, ngeen ñuy teewloo ca daral bu Jalañ jàpp këwoon bokk ca la ma leen junjoon. Gannaaw nag ba ñu jullee ci jàmm, moom nag président conseil national bu maison des éleveurs du Sénégal daal di lay wëraat nag lenn ci ay daral ngir nag daal di mënu def ak bilan. Lu ni mel nag mën ko soxal rek jaarale ko ci wàllum njaayum xar yi tabaski beeg la ñu ca mën a takkee, ndax njarte amoon na ca waaw wala déet. Ismaïla Sow mi ngi ci micro Arona Niang.
Waaw, bilan bi ñu mën a wax rek mooy démb wax dëgg yàlla def naa tour par téléphone ci yenn localité yi, mais seet nañu au niveau des Kahone, gis nañu ne gars yi jaay nañu seen xar bu baax, am na lu des waaye bariwul. À Dakar aussi am na lu des mais bariwul noonu. Restant yi daal fi ñu gën a bare mooy fu mel ne daral sew xay, foofu nag zone la boo xam ne bi li muy recevoir dafa bari. À Ziguinchor aussi gisoon nañu ne début bi jëndoon nañu xar yi ba mu jeex, waaye gars yi dañoo woote éleveurs yi nga xam ne demoon nañu Gambie ak ñi nga xam ne ñu ngi defoon.
Escale ak croisement Diaroumbe, ñu naroon a dem feneen ay Sédhiou wala foofu, ñoo ñëpp ñu orienté wu Ziguinchor ak Bignona, ñu ravitaillé foofu aussi bi mu bari. Waaye li ñu ci constaté rek mooy que suuf yi ñu jot ci ministère de l'élevage mooy am na invendu environ de 38 535 yoo xam ne yi moom jaruñu. Kon loolu aussi lu raisonnable la, parce que population bi xëy na la ñuy wax estimation la, waaye li ci ëpp solo rek mooy gis nañu tamit population bi duñu génn teel. Loolu nag day dem ba dafay jaxase bopp nit ñi, parce que sàmmkat yi aussi dañuy calculer. Su fekkente ne yow yaa ngi indi ay jur, nga leb ay banque wala mu nekk xaalis boo naroon a denc, da nga am xar yoo jaayul, yooyu aussi nga dellu ak ñoom. Loolu dafay tax ñoom ñu perte ay poids, te yooyu tamit da nga ciy ferewaat. Yooyu moom mënatoo ci gagné dara, parce que la ngay def pour ñu taxawaat mel nañu war a mel dafay bari, te loolu ci bénéfice bi nga amoon rek nga koy ci. Kon nag ci gàttal danañu seetaat ak monsieur le ministre na ban façon sensibilisation bu ñuy def pour que population bi di teel a génn prochaine évaluation.
Ismaïla Sow jëm nag ci fànn googe fii ci Kaolack commune, moom nag njiital éleveur yi fi, moom itamit nag daal dinay amal rek taxaw seetlu, yëkkati ay kàddu nag daal di dàq itam ñay wax ne lii di njaay mi daal maanaam doxutoon, dafa lamboon, maanaam xar yi dañoo lamboon. Moom nag Amadou Ka daal dinay dàq lu ni mel, la mu ko layalee ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla de. Wax dëgg Yàlla, jur amoon na, ku nekk tamit jaay nga, ku nekk am nga li nga doon am. Li ñuy wax ndax jur dafa lamb, ñun gëmuñ loolu, ndax société si taux bi doon ñëw, yaakaar naa ne moo gën a bari sax taux bi ñëw ren. Réew mi moo amul xaalis, si njart bi moo amut. Ñun fii waa Gambie ñoo fi doon ñëw di fi jënd jur yi balaa demee tabaski, te Gambie ren seen xaalis baaxut, moo tax ren njënd bi melut nu mu doon mel. Wante jur bi si jar na de, wax dëgg Yàlla jar na. Li doon des rek toujours moo des. Xam nga ñun ñaanuñ, ñun jaaykat xar ñaanuñ Yàlla tabaski, jaay tabaski jur di manqué, ndax manka baaxu si réew, manka biime bu rëy moo si toppaat. Même ñun jula bu ñu jaayee manka ba julli paase, da nga si gis jula bu dem sax ba dootul mën a am dépasse bu muy dépassoo sa kër. Moo tax ñun ne mu demee nii, ku la indi woon 100 nga jaay ba dese 10, ñii dese 15, ñii dese 5, lii moo baax si ñun. Li fi des si biir daral bi bariwut, ndax fii gétt yi nga gis nii yëpp dañu feesoon xar, te amul gétt boo gis mu ngi tey amee si biir daral bi tey 10 xar. Duggal daral bi nga seet wor, gétt yëpp dañu feesoon. Man mii rek li ma duggal fii si biir daral bi moon na 400 xar. Te sama gétt mu nga ne li fa des si motu 10 xar ak ñeneen ak ñeneen.
Voilà, sànq président mu ngi wax ay plus de 300 moutons moom moo fi des.
Li fi desoon loolu du ñun rek ñoo fi nekkoon, dafa amoon ñi fi ñëwoon di jaay, ñu jaay ba dese tuuti, ñooñu ñibbi nañ. Nii instant nii ñun ñii nekk si daral bi instant bi li fi nekk si jur si motu 300 moutons. Waaw, wax de état moom si fekkee seen boor la, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax liñ doon def si tabaski yi passé bii yoon tamit dara si manqué wut. Jox nañ sécurité bu doy, te wàññi nañ tamit élément de bétail bi ba ñëpp mun si jot, macha Allah.
Leneen itam loo xamee ni àdduna ca daal di cay dut baaraam, muy nag xewet ba ñu tuddee sàmm moderne, mu jàpp ne loolee nag mën nay doonu ko gàllankoor jëm kon ci wàllum càmm gi. Waaye itam nag jàppale gi nga xamee ne war nay tukkeekoo ci nguur gi jëm rek ci sàmmkat yeeg éleveurs yi, moom nag ma ngay xamle ne des na bu baax a baax. Ay kàddoom ba léegi Amadou Ka la ñuy teewlu.
Waaw, ba tey ñun li ñu doon rek moo ñu ma éleveur bi ak sàmm bi jàppale leen ba ñu mun a tey mun a jox biir réew mi jur yu mot. Ba léegi des na.
Lu ko waral?
Li ko waral mooy ñun Sénégal dañu fi bëgg a indi benn sàmm bi ñuy wax moderne, te sàmm moderne bi ñuy jéem a duggal si biir réew mi, bés bu mu ñëwee fii si biir réew mi ba toog, kenn dootu fi tabaski. Buñ la moderne et que sàmm moderne, na nga jaay sa gétt xar wala sa gétt nag nga jënd ah.
Ci tabaski.
Non, avant tabaski nga def ferme, nga bàyyi tey dàkk nag di dem sàmmi, nga bàyyi dàkk ay xar, nga def ferme, nga jënd ay laadum nga leen di yar. Bu ma defee noonu, nga def noonu, ñiy sàmm Sénégal yëpp ñun ñuy def noonu, bon tabaski dootu am si réew mi. Yow benn mbote buy jar 2 millions, 5 millions boobu, est-ce que si ñëpp mën nañ ko tabaski? Foofu la ñuy wax moderne bi. Te sàmm moderne am na boor bu mu baaxee, wante am na boor bu mu bonee, baaxu si baax doole yi. Waaw, mun na am toogaay bu bees bi rek moo ko taree ñëw, wante ministère bi moom ñu ngi gis mooy wax.
Ak muy def loo xamante ne ñun ñaawlu wuñ ko, dañ koy rafetlu, ndax su ñëwut fii tamit dem na feneen, ñu ngi koy siiwur. Ñi yar jur si mbedd yi mënuñu sonal dara. Bu ñu mënoon Sénégal yëpp dañuy def na nooñu ni ñuy def, ndax loolu mooy yokkute. Ñi yar jur yi sax ñooy tax ñun ñu mën a jaay, ndax soo dalee si ñoom, buñ la dooree prix, soo fa doyee, soo ñëwee rek ñun dañ lay jaay. Ñooñu ñoo gën a seer ay xar. Ñun Sénégal mun naa la wax du ñun kese ñoo jaay tabaski. Mauritanie ñëw na, Mali ñëw na, Tchad ñëw na, Burkina ñëw na.
Kon lin wàlliyaani moo ëpp li nekk ci réew.
Li wàlliyaan moo gën a bari li nekk si biir réew mi.
Ñu des ba tey nag ci wàllu wuni mel, balaa nga naan naam nag ne fa nekkin ba jagagul ñoŋagul foofee nag ca daral bu Jalañ. Ñoom nag mairie bu Kaolack bi rek la ñuy daal di woo ngir nag mu matal, waaye itam nag daal di wàccoo ki digéem jëm nag ci wàllum clôture ba nga xamee ne jafe-jafe la fa, waaye itam nag ñu fàkkal leen la ñu tuddee ay débarcadère. Moom nag Omar Thiam may njiital daral ba dikkaat na ci seen ak jafe-jafe ak Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, daral bi dafa daanu depuis daaw wala daaw jéeg. Miiru daral bi fi tolloo ak entrée ci porte daral bi ak fi tolloo ak foyer bi. Bi mu ko defee, ñun ñu sacrifié wu defar, jël ay craintin defar ko ba mu baax. Ma dem mairie, ñu yabal fi ay nit, ñi fi yabal ñëw constaté ko, mu nekk 10 mètres ak 16 mètres, mu nekk 26 mètres. Depuis que ñu mesuré ko ba tey tegatuñu seen tànk fii. Ñu amoon débarcadère fu ñu doon wàccee ay nag. Hôpital bi na daf leen a jege, ñu fàtt ko daaw. Biñ ko fàttee daaw, amuñ fi ñu ko wàccee, ñu toj miir. Ñu dem wax ko le préfet bi dem.
Ñu ko toj.
Ñun ñoo ko toj. Man maa joxe instruction ñu daanee ko, ñu daanee ko. Ñu dem ci préfet, madame Ndour ak chef de quartier Ndeye Cissé. Préfet woo ma téléphone. Madame Ndour mooy sage-femme bi nekkoon fii. Léegi préfet bi ma wooyee, mu ne ma: "Caam, ñii nee nañ da ngeen a daane miir." Man: "Effectivement, c'est vrai." Mu ne: "Woon nga ma." Ma ne: "Mais bi ñu demee damaa wax ak waa ji, waa ji nangu maa répondre, ñu daane miir bi." Mu ne: "Maa ngi ñëw." Bi mu ñëwee, mu dem ba foofu ñu constaté. Mu ne ma: "Yàq ngeen miir bi." Man: "Effectivement, c'est vrai." C'est pas raisonnable que ñuy daane miir ñun alali jàmbur, mais ñoom tamit c'est pas raisonnable que ñuy fatt suñu débarcadère sans pour autant que wax ak ñun. Même bu nekkoon ne tey yoon dafa maye ñoom nañ ko fatt, war nañoo am xel bañ koo fatt. Gàmmu ñëw na, nag yi jógee Mali, Mauritanie, jëleem yi, li yëpp li ñëw Kaolack fii lañ koy wàccee. Nan lañ koy fattee ñun ñu toog? Loolu xam nga mënul nekk. Loolu moo tax ñu toj miir bi. Léegi nag bi loolu passé, dem nañ ci préfet, mu waxoon dana ñëw, ñëwut. Yàlla def préfet bi ñëw ci gannaawam, dem nañ fa maag président des éleveurs wax ko, mais ñëw. Ma dem mairie, dem ci agent waaye mu ñëw fii ànd ak un certain jaag, ñu ñëw def constat, ñu ne effectivement fii de mën nañ fi def débarcadère. Léegi nag dinañ leen dimbale ba ngeen am pelle mécanique. Depuis ñu dem ba léegi jusqu'à présent gisuñ leen. Te léegi nag nga gisaat gàmmu, ndax bu tabaski jotee gàmmu jot na. Te bu gàmmu jotee te ñoom ñëwuñu won ñu fi ñuy war a def débarcadère, li hôpital bi tabax danañ ko daanewaat, ndax nag yi duñu leen bàyyi ñu cëppeel di damm. Te daral bi mu ngi fi depuis en 1935, te hôpital bi barki démb la fi ñëw. Kon nag bu ñu nekkee ñun ñëpp ñu war a dimbalante, état daf ci war a def loxoom. Maire bi nga xam ne moom moo yore marché te ñu dem ba ci moom, demaat ba agent waye ñëw, nañu dimbale ñu indi pelle mécanique mu toj lii. Bu ko defee ñun ñu def suñ propre argent ñu defar débarcadère mu jeex jamono ñooy.
Xabaar yi bitim réew.
Jukki xabaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Sant leen, gërëm leen baax a baax ci teewlu bi. Xibaar bitim réew yi des koy doore nag ci réew bu Afrique du Sud, wax ci ki nga xam moo di njiitu réew mooy waxtu bi ñu toll nag carte gal leer nañ kii di Cyril Ramaphosa, moom la nag moom moo doon njiitu réew bu Afrique du Sud. Mi mel na mën a jàpp nag moo di ñaareelu mandat am. Ci noonu nag jot nañ gis na mu def li nga xam moo di prestation de serment, maanaam nag waat ci kanamu askan bi li nekkat daana topp li nga xam moo di ponk yi ñu ko digal ngir ka mën a jiite réew bu Afrique du Sud ci anam bu mucc ayib, wante nag jéem a gindi askan bi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci jamono juñ toll, moo xam ci wàllum koom-koom bi, moo xam ci wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca réew bu Guinée Bissau, ginnaaw bi nga xamante ne ñemeeku nag ci frontière am ak réew bu Sénégal ay affrontement jot na fa am, mu ñeel nag ñaari communauté yi nga xam ne ñu nekk foofu ca dàgg Médina Gounass. La war nag ki nga xam moo di njiitu réew bu Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo jot na tëj li nga xam moo di frontière am ci benn partie ngir kat mun a aar li nga xam moo di askanam ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci frontière boobule.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca réew bu Argentine, ginnaaw bi nga xamante nag 6 weer mu nekk ca kaw bopp gouvernement ba, kii di Javier Milei moom leen nag waxtu wi ñu toll def nañ ab taxaw seetlu ci doxale bi nga xam ne koy doxale foofu ca réew bu Argentine. Ñu jàpp ne waxtu wi ñu toll nag indi na benn relève boo xamante ni jot na ko fësal, moo xam ne ci wàllum koom-koom bi nga xamante ni nag nemmeekoon nañu foofu ca réew bu Argentine dafa xawoon na takka tembi, wante tamit pauvreté gi nga xamante ni dañ ko doon faral di gis, loolu yëpp ñu gis ne waxtu wi ñu toll mu ngi suqaliku. Doon na sax jot nañ gis ne nag jot na indi yenn ci ay coppite, moo xam.
Xam ci wàllum budget yi nga xamante ne ko faral di gis, wante tamit dàq yenn ci njiit yoo xamante ne ñoo nekkoon secteur public bi te nag doon def naka suñu noonu, maanaam xeex ak li nga xam ne wàllum guerre bi. Ñu jàpp ne waxtu bi ñu toll na foofu ci réew Argentine moom lépp mu ngee majji majji ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne kii di Javier Milei di njiitu réew bu bees foofu ci réew Argentine mu ngi koy doxalee. Wante tamit si njàppandalu nag Sénat bi nga xamante mu ngi adapté yenn ci ay réformes yoo xamante ni dana mën a jàppale njiitu réew ma ngir kër mu gën a doxal li di liggéeyam.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew ak ki nga xam moo di Vladimir Poutine di njiitu réew bu Russie. Moom mi leen waxtu bi ñu toll nag amoon ñu ngi di démb ab visite d'état foofu ca Vietnam. Lépp na bokk na ci nag ginnaaw nag accord yi nga xamante nañ ko xaatim ci wàllum défense, maanaam ci wàllum kaaraange ak Corée du Nord. Lii la ñu mën a jàpp nag wàllum kaaraange moo dana doon loo xamante ni lu mucc ayib la doon ci diggante ñaari yooyu li di réew bu Corée du Nord ak réew bu Russie, ci waxtu bi nga xam ne dañoo nemmeekoo nag inquiétude bu garaaw a garaaw, maanaam njàqare bu yéeme bu ñeel occidentaux yi. Waxtu bi ñu toll nag kii di Vladimir Poutine moom ne nag ñëw na ngir kat jàppale askan bi lii ci wàllum kaaraange, ndaxte ne jàpp nañu nag réew bu Russie moom bokk nañu réew yi nga xam ne ëpp kaaraange ci àdduna wërngal këpp.
Xabaar yi bitim réew.
Gërëm leen, sant leen ci teewlu bi ak kóolute gi ak rajo Alfayda. Kenn day jàmm la leen ñaanal di ko sàkku ci yéen. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Bàkk ba jip, xabaaru tàggat yaram door. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football ci sunum réew. Ginnaaw bi nga xamante ni nag xaatim na contrat bu yees ak Teungueth FC diiru 3 at, moom Sidath Sarr bi bàyyi ko Sonacos wax na ay bëgg-bëggam ak ay mbëbëtam jëm ci Afrique. Sidath Sarr la ñuy déglu ci micro rajo Alfayda.
Teungueth dafa nekk équipe boo xam ni tey ndonn bi dafa diis, parce que équipe boo xam ni dafa jël championnat sax mu ko jël aussi, parce que su ma juumlee ci 6 at yi presque bi mooy ñaareel yoonam bu mu koy jël. Bon, li ci ëpp solo rek mooy challenge la, affaire la boo xam ne aussi ñëpp mën nañ ci liggéey, parce que xam nañ ko aussi. Loolu rek mooy ci lu baax. Mooy ñun tamit suñu expérience, comme ni nga ko waxee ci football bi, am nañ ci dëgër laay bu ndaw, parce que ku toogoon ci banc équipe nationale A, ànd ak équipe nationale locale, yoreen aussi ñaari club. Am na ñaari club yoo xam ne man joué naa ñoom compétition africaine, muy Thiès Football Club en 2004, yàgg na, plus Olympique de Ngor en 2015 aussi, boobu tam yàgg na. Mais boobu ba léegi tooguma, maa ngi ci yëngatu. Donc tey di ànd ak Tëngéej pour ñu dem uti Afrique, du lu bees ci man, du lu bees ci ñoom, parce que ñoom it xam nañ ko, jaar nañ ci. Ma fekk ba aussi koo xam ni muy directeur technique bi Badara Sarr, manager général bi Badou Dia, plus le président, nga xam ni ñoom it affaire bi du lu bees ci ñoom. Donc am naa yaakaar daal suñu lënkaloo, boole suñuy doole, suñuy mën-mën, sas bi ñu sas, am naa yaakaar ne mun nañ koo atteindre. Vraiment dina remercier.
Football la ñuy waxtaane bi la yoon ba léegi ca bitim réew ak 48eelu édition bi ak 8 Copa América bi door démb. Argentine bu Léo Messi dafa daan Canada ci match d'ouverture bi 2-0. Tey nag ci groupe A bi, bëccëg bu njëkk bi, bu 0 heure jotee, Pérou mooy laale ak Chili. Lu ko gën a sori ca Allemagne, Euro 2024 moom it ma ngay wëy. Ñaareelu équipe bi am tikkeem ci huitième de finale yi moom mooy Espagne, ginnaaw bi mu daanee démb ñi di waa Italie 1-0. Danemark moom dafa tëwoo ak Angleterre, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Slovénie dafa tëwoo ak Serbie, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tey jii bu 1 waxtu jotee, Slovaquie mooy laaleeg Ukraine, Pologne di laaleeg Autriche bu 4 waxtu jotee, Pays-Bas di laaleeg France bu 7 waxtu jotee, di jongante bu ñuy xaar ndax Kylian Mbappé dina ci bokkam déet bokkam ci boobule jongante, dara wóoru ci. Mercato sunu gaynde yi, Moussa Seydi moom nag dem na wutali ji fi nga xamante ni moom mooy Racing FC Union foofu ca Luxembourg. FC Barcelone nag am na gonek sénégalais gu ko tere nelaw, mi ngi tudd Assane Diao, moom ailier bi nga xamante ni ma nga foofu ca Real Betis ca biir Liga espagnole. Fu mu toll nii nag, catalan yi dañ cee teg seen gët ngir jëm ko jënd. Kii di Dion Lopy moom, club bu allemand yi ñoom ñoo koy wut si, di Fribourg ak Hertha Francfort. Moom mi nekk ca Almeria foofu ca Espagne nag, ñi ngi xayma daal ci jaay mi lu toll ci 10 millions ci wàllu euro. Xam ngeen ni club espagnol bi dañu ko relégué ci Segunda division bi foofu ca Espagne. Moo tax ba waa Allemagne di ci teg seen bët, teg nañ ci taabal ji sax lu toll ci 10 millions ak 5. Li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé.
Laan bikum faxe ba gën a dëgëral jëflante diggante France ak Sénégal, jëflante bu mucc ayib, fexe ba ñaari réew yi kenn ku nekk gis ci boppam, gën a rataxal tamit diggante bi, xaatim ak jëflante ci fànn yu baree bari. Lii mooy engagement bëgg-bëgg njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak njiiti réew bu France Emmanuel Macron. Yéene kaayu tey presque ñoom ñëpp fa ñoo dikkaat di ñu nettali ndaje ma xamoon seen diggante niki démb ca France. Bokk na ci la mandat yéene kaay indépendant yéene kaay ne fi mu toll nii nag la woon woon ni na jëflante Paris ak Dakar affaire bi fa soppeeku de. Teral yéene kaay ne jëflante gagnant gagnant, maanaam ku nekk fa nga ca gis sa bopp, waaye réewum France noggatu gi mu doon noggatu Sénégal ci jëflante yu bëri intérêt France moo ci doon ëpp. Loolu nag fi mu toll ni jeex na, intaha, c'est fini. 24 heures yéen a kaay dëggal ko. Réew mi yéen a kaay ne la ñu ànd nangu ñoom ñaar nag ba juboo ca, bokk na ca doxalin bu yees. Ñu ne déetawaay fa ñoo xam yéene fas yéene ànd suqali partenariat diggante ñaari réew yi, cëslaay la nag nekk respect ci ñaari réew yëpp ak jëflante boo xam ne kenn du noggatu sa morom, ku nekk fa cay gis boppam. Turbine yéen a kaay ne coopération jëflante réewum France ak réewum Sénégal fexe koo gën a dëgëral moom la fa Jomaay wane, te loolu mooy tànk ya Macky nekkoon fa la xaw rek. Bés bi yéen a kaay na ca palais réewum France ba Élysée fa lañ dajee ñoom ñaari président ya, waaye seen waxtaan wa carte sur table la, amul wiiri wiiri de, fañ koo teg ca table lépp leer. Ñaari waxtu nag waxtaan nañ ko ci ab xañ buñ doon amal, coppite ya am ca protocole baak lépp yéen a kaay bi dikk na ci. Biñ paree nag ñaari président yi kenn ci ñoom yëkkatiwut kàddu wax lañ waxtaanee, waaye fa ñoo xamal ab communiqué boo xam ne fañ caa déggoo ñoom ñaar wax ca yéene bi ñu am ngir gën a rataxal diggante ñaari réew yi ci jëflante bu mucc ayib. Ñoom ñaari président yëpp fa ñoo wax na fa ñuy bay seen waar, def seen kémba kattan, xar seen tànk tubóy ba dëgëral jëflante gi yàgg diggante Sénégal ak France ci fànn yu bari nag. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiit réew bu Sénégal la ko yóbbu woon France nekkutoon dem seeti ji njiit réew bu France Macron da déedéet, fa xam ndaje mu mag bu ñuy wax Gavi ñeexal wàllu vaccin yeeg yi ni mel, loolu la demoon. Ba mu pare nag ca la ko président bu France woolu ngir ñu waxtaan. Le Soleil yéen a kaay na ndaje mu mag moomu nag nga xam ne moo ko taxoon a jóg muy forum Gavi, démb njiit réew bu Sénégal fa faa yëkkati kàddu yu am solo ngir faxe ba réewu Afrique yi am seen vaccin yi bopp. Bés bi yéen a kaay ne président Faye kay wax na xalaatam ci wàllu vaccin yeeg doxaleen biñ ci war a amal, mu nekk kàddu yu am solo ak taxawaayu réewum Sénégal ci wàllu wi ni mel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Maysa Jaxate moom la ñu fal directeur cabinet Birame Souleye Diop. Source a ne li ni mel nag bëri na ci waa Pastef yoo xam ne neexut leen, ndax Maysa Jaxate mi ci fàttaliku bokk na ci ñi gënoon a solal Ousmane Sonko, ndax jege ñaale Ismaïla Madior Fall la woon. Libération moom fa ñoo xamal ne programme ba ñuy wax Puma caxat-caxatee xaalisu askan wi bambula ci ay chargé de mission moo xamoon ca kër ga. Yaw seetal 62 ci ay chargé de mission moom la Puma jël di leen fay xalal ju du xaaj du jeex. Libération ne chargé de mission Puma amul sañ-sañu jël leen, déedéet, président, premier ministre wala ay ministre ñoo am sañ-sañu jël ay chargé de mission. Ñiy jël gaal yi nag ngir dem bitim réew jaaree ko ci ndox mi Barça mbaa Barsàq. Enquête yéen a kaay ne diggante weeru janvier ba weeru mai 2024 suñ leen waxee ñaata doomu aadama ñoo dee ci géej gi du ngeen ko sax gëm, fa bari ba jéggi dayoo. Yaw seetal 5054, 5054 doomu aadama faatu nañ ci biir géej gi wala ñu réer mër kenn gisut leen. Ñoom ñooñu nag ñi ngi bàyyeekoo ci 17 réew, bokk na ci réewum Sénégal. Yoonu Mauritanie wa nag mu ëpp lum rey, 47 gaal réer nañ ci biir géej gi. Foog nga ne loolu jàmm la? Fa jàmm xamagut nag ba léegi mooy Medina Gounass, ginnaaw fitna xeex ba fa amoon ca tabaski ba diggante ñaaru këru kilifa diine ya ba xam kuñ fa faatoon. Le Quotidien yéen a kaay nee na jàmm ja fa nga koy dégg rek de, ndax fi mu toll ni dëkk ba fa dee wet dara yëngatuut. Yaw seetal askan wa dëkk Medina Gounass kenn génnatut seen kër yi, ñoom ñëpp ñu nga tëju sa seen biir kër ya, boutique ya, magasin ya doon jaay lépp fa ñoo tëj, kenn jaayatut. Oto ya benn oto dematut Medina Gounass, benn oto génnatut fa, fa ñoo taxaw. L'Observateur na ko voilà, gis nga Medina Gounass googu ngay wax, kañ fa rayoon ci tabaski bi ka ko rey jàpp nañ ko, te jàppaat nañ fa lu ëpp 100 doomu aadama. Kañ rayoon tamit mujj nañoo xam nan la tudd ginnaaw buñ ko faatee. Ñeneen ñu faatu waaye ñi nag ay ujaaj lañ ak ay ajaratu fa ñoo demoon màkk ci 2024 bii. Turbine yéen kaay na juróomi sénégalais ñu aji woon màkk faatu nañ fa. Loolu da mooy texe dugg aljana directement lay dugg directement ci kaso yi di ay téléphone portable. L'Observateur ne faa leen di wax fan la yëfee di jaar, ñay garde ña ñu tëj ca kaso ya ñoo leen ciy jàppale. Ñoom sax ay charrette la leen gaa yi tuddee. Léeg-léeg seen puce téléphone yi fañ koy dugal ci biir pom. Benn waaye nee na man sama dàll yi laa xar ñu dugal mënu ko ci. Na ñuy def ba rëcc ca kaso ya nag ak fitna yëpp ca téléphone ba lañ koy waajalee ca biir kaso ga. Enquête yéen kaay moom fa ñoo xamal ne askan wa yeewa ca Tiwaawoon fa ñoo mer ba futtu jëmale ci ICS ba tax général Tine fa faa dem dox fa tànki jàmm ngir giifal askan wa. Libération moom fa
Ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal. Fa xam benn waay fa defoon tooxi doona, ñu jàpp ko tëj ko kaso. Président Diomaye Faye ci tabaski bi boole ko ci ñi nga xam ne fa leen a baxal ñu génn kaso. Waaye waa ji bi mu génnee ca suba sa fa rey nit, ñu jàppaat ko delluwaat ko ca kaso ga. Ay am keneen koo xam ne tamit président Diomaye Faye fa ko baaloon mu génn kaso, moom it fa sàcc, ñu jàpp ko dugalaat ko ca kaso ga. Man faa foog na fa am ñoo xam ne kaso fa leen a neex, baxal nañ la kay nga génn, bul defaat lu la fa yóbbuwaat. Waaye soo ko defaatee de kenn waru laa baxalati de. L'Observateur moom fa xëy di ñu xamal ne góor ñi nga xam ne fa ñoo xam jabar te seen jabar yi ñoo leen yor, ñaareel seen dundin ak seen jabar du neex de. Xam nga réewum Sénégal liñ xam suñu aada mooy jëkkër moo war a yor jabar, waaye jëkkër bu demee ba néew doole wala mu yaafus bàyyindiku ba jabaram yor ko, fañ koy xas, du am kàddu ca kër ga. Ci gàttal daal moom mooy mujj soppali ko jabar ja, jeex na. Waa ma ne loolu moo tax nag góor gu ne fa ngaa war a fas jom ngir yor sa jabar, même sa jabar buy liggéey sax di fayeeku weer, yow la war sa diggante moom def ko, su boobaa ci ngay am kàddu ci kër ga. Waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne fay dem sax sëyali jabaram, du joxe dépense, du joxe dara, mun a yàcc na yasar, kooku luñ ko teg rek dagan na. Li jafe nag moo jigéen ju yor jëkkëram ba pare déggal ko jox ko cëru jëkkër.
Lii ci yéenekaay yi, Shukran El Hadji Oumar mangoog foofee. Kon la ñu yemandi ci bile jotaayub xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllum déglu gi. Jaajëfal El Hadji Libaas Mbay ci machine bi, Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi, waaye du ñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi. Des leen di ànd ak sunu ay programme. Ñaanal nañu leen mucc ak muccule, jàmmi biir ak biti, tawféex ak taysir. Jàngit jëfati.
Le journal Ngoné Ndiaye Reine.